Li lamb nangu ak li lamb bañ. Ama bu Parcelles ak Fils de Zo. Ndeysaan, arbitre ngi wax ak ñoom, mu ngi consulté juge ndax pare nañ. Fils de Dio, Ama bu Parcelles, arbitre sifflé na ndeysaan. Bi combat spécial de la soirée. Mbokk yi, Pape Sarr moo woote Sarr Production. Ah, tey samedi 9 mai 2026 fii ci arène nationale. Combat spécial de la soirée, Fils de Dio, Ama bu Parcelles. Fils de Dio, boo xoolee moo ñu xaw a woon ginnaaw, ñu jàkkaarloog Ama bu Parcelles, moo def ngeen bu xonq li. Arbitre nee na ngeen bëre ndeysaan, mu ngi noonu. Fils de Dio, Ama bu Parcelles, dara amagul mbokk yi. Fils de Dio, Ama bu Parcelles. Ama am na lu mu bind ci baaraam bu ndaw bi, baaraam bu sànqaleñ bi. Fils de Dio, Ama. Fils de Dio ñu ngi doxee wet ndeysaan. Fils de Dio moo ñu wan ginnaaw, ñu jàkkaarloog Ama. Fils de Dio, Ama bu Parcelles. Ama déclenché na, déclenché na ndeysaan. Fils de Dio répliqué, bu répliqué taxawaat. Ama door na ko jël bu rëy, daw na, daw na jël tànk Fils de Dio, rasu na, dafa diis. Ama tibb na ko, Ama tibb na ko, xooxu na ko. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Fils de Dio daan na ko jël bu rëy, Fils de Dio daan na ko jël bu rëy. La ilaha illallah. Fils de Dio daan na ko jël bu rëy. La ilaha, consécutif. La ilaha illallah. Fils de Dio daan na ko jël bu rëy. La ilaha illallah. Arbitre kay ni. La ilaha illallah. Xale baa ngi noonu. Daw na ci Fils de Dio bu ndaw. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Xale baa ngi noonu. Daan na ko jël bu rëy. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Tukkal jàpp na ko. Nee na ko defal ndànk. La ilaha illallah. Xale bi raakaaju na. Xale bi daan na ko jël bu rëy. Xale bi raakaaju na. Fils de Dio, lii lan la? Fils de Dio. La ilaha illallah. Waa seen xale yi dañoo mën a bëre.
Lamb la rek. Yow borom baax nga.
C'est bon, waaw.
Yàlla na Yàlla defal jàmm.
C'est bon, c'est bon.
Boo xamaatee combat ku dul waa Pikine, yàlla na Yàlla may.
Amiin, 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 amiin.
Waaw, yow borom baax nga.
Ndeysaan. La ilaha illallah. Xale baa ngi noonu.
Maa ngi sant Tino. Waaw. Tino sama coach Tino.
Boo gisoo gis.
Billaay wallaay, sama coach am bi amu fayam. Waaw, lii lépp sama liggéey ndaay la, sama yaay amu fayam, day sonn si man. Saa du ma xëyee damay tàllal sama loxo mu ñaanal ma. Ñaan yëpp di ko wax ni ñaan yëpp gis naa ko. Waa Pikine nag amu seen fay, gis naa seen taxawaay. Waaw, ne ma waa Pikine jàppale nag. Bu ma jàppalee lépp leen naqar Pikine incha Allah.
Ginnaaw raay.
Waaw, waa ginnaaw raay. Di leen wax ñu waaj. Waaw. Prince moo am combat, te bu Prince amee combat, waa Pikine lépp ay jug. Waaw, di ko ñaan Yàlla may ko ndam bu sedd guy incha Allah rabbi. Waaw, noonu la demee, waaw.
Soo ñëw, maa ngi ñëw ci kanam léegi. Waaw.
Waaw, sant suñu ñaari waajur. Waaw, di wax ni kontaan naa sama boy, kontaan naa si waa Pikine. Waaw, di sant Habib, di sant Pikine waa yëpp. Di leen wax ne dinaa ngeen ma taxaw bu baax a baax a baax. Waaw, di leen wax ne nañ ma jàppale, xale laa. Damaa nekk si yoon, nañ ma jàppale. Damaa am ay problème borom. Waaw, am problème borom. Sama papa maa ngi koy sant, amu ma fayam. Lamb ji jàppale na ma si bu baax. Waaw, sama yaay tamit maa ngi koy sant. Waaw, waaw. Lamb la, lamb la woon rek. En partie sama naw la rek. En plus taalibe Serigne Touba la. Taalibe Serigne Touba bu ma ñu la waxul ñaaw la ma la koy jël. Keroog ñoo ma signature ba xadar. Waaw. Di jàpp ni loolu laay bëre see. Lamb ay stratégie la. Géew bi doo fay indi mbër, indi mbër. Di nga Sadio mu ngi nii. Doo fay ñëw ñëw su sa Sadio. Prince man ñoo ñëw sama ginnaaw. Ku ma xamul ne mënoo suute sëñ. Mais ku ma xam dëgg doo ma sax jël. Waaw, na ma samay morom jël la. Laaj ma seen mbër. Laaj ma kenn.
Waa li nga bëree lan la?
Waaw, bëre suñu coach rek, coach Zo. Père Ndaw. Suñu waa équipe maa ngi sant ñëpp. Bëre yëpp maa leen sant. Xam nga. Waaw, Prince le 14 juin la jëm. Moom la ko yar, yàlla na ko Yàlla may ndam, aw ma fayam. War na sëñ Fall day jàpp si lamb. Waaw, ñàkk maa xam ne moo tax.
Waaw, ñëwal nii, waxal ci micro yi.
Waaw, ñàkk maa xam moo tax ku ma jëlee da nga may sous-estimé. Mais bu ñu jëflantee pare, day xam ne mbër nga doon dëggal. Foo jëm? Waaw, si kanam rek, li ku ma lam boole rek. Maa ngi dem plateau.